Wax sax dañuy foog ne, mais il faut nga wax ko. Gis nga tey nii jigéen ñi di muuroo nii, mooy muuru bii nii. Gis nga ko boobu.
Waaw.
Su ma la waxoon génneel ma benn jigéenu Sénégal en 84 jëm kaw, photo woo xamante ne kooka noonu la solo, amul. Amul. Sol bii, muuru bii nii, mel na naar nii bii. Jigéenu Sénégal mosu ko muuroo. Lu bees tàq la, luñ adapté wu, jàpp ne mooy baax, mooy yiw. Léegi sunu maam yi, suñu maamaat yi, liñ doon solo ko ñoom baaxuñu, yiwuñu. Pourtant non. Léegi da ngay gis non, man Ibnu, man la Abu diw, man la Ibnu diw. Gis nga ñun dañoo am culture. Te culture lañ am. Di ay nit yu am culture ba pare avant tout. Gis nga soo demee ci arab yi, wàññil arab boo mën a dégg, doo dégg turu yaay.
Baay rek.
Baay rek.
Papa.
Muhammad Ibnu Abdullah, Ibnu Abi Talib, Ibnu Hajar, dégg nga, maanaam Ibnu rek.
Te boo ñëwee Sénégal.
Dégg nga, waaw, non, arab culture am, dégg nga, Ibnu Abi Sufyan, maanaam amul kenn koy tudd ci arab maanaam di dégg turu yaay ci biir wax ci ñoom ñépp, dégg nga. Loolu nañ ko xool. Soo ñëwee Sénégal fii, koo mën a tudd ci yaay nga koy adressé. Da ngay def Lat Joor Ngoone Latiir, Amari Ngoone Sabel, dégg nga, Maajoor Fatim Gollen,
Ibra Asta.
Ibra Asta. Sëñ Touba ñoom da ngay wax sëñ Mor Anta Sali, ah, Maba Jaxu Ba, dégg nga, Maam Maaram Mbàkke, ah, ba mu daj. Même Baye Niass, Ibra Asta lañ ko daan wax, dégg nga. Amul benn sénégalais boo jël, maanaam ci kilifa yi, muy buur yi, muy dammeel yi, muy notable yi, ñëpp seen turu yaay, dégg nga, Xalifa yaay Daba Njaay, sëñ Babacar Sy, dégg nga, maanaam ñëpp ci ndey lañ leen adressé. Boo demee ci arab yi, ñëpp ci baay lañ leen adressé. Ba fii ma toog di wax ak yow nag, doo fekk arab buy adressé wu ci yaay. Li seen maam yi bàyyee woon ñi ngi ci. Mais ñun tàmbali nañ bàyyi suñu maam, li suñu maam yi doon def, suñu bos di adressé wu ji ci bàyyi, fekk ji arab yi. Mais mën nañ doon jullit.
Pourtant nag Cheikh Bara, nga baal ma.
Attends, mais mën nañ doon ay jullit yu julli, di woor, di natt asaka, di def lépp. Mais pas que nag, ah, arab yi dañuy delluwaat ci seen baay yi forcément que ñun kon dañu war a denc suñu yaay yi, dellu di dellu ci suñu baay yi.
De yow sax solo bi dëgg bi mooy yaa ngi bu fekkee dañuy référé rek ci xam-xamu Alxuraan, mais Yàlla moo ne fonk leen seen waajuru jigéen ñi lu jiitu, ñu war leen jox solo su bari lu jiitu. Ce qui veut dire li ñu bind ci Alxuraan, ñun ñoo ko gën a appliqué, parce que ñun ñooy jox cër gu bari suñu waajuru jigéen ñi, di leen nuyu, di leen sukkal, te loolu doo ko gis ci dëkku arab yi. Loolu tamit mu nekk di continuer nekk say combats. Vu que nag lu ñu dese ci temps dafa bëri.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi wahdahu wassalaatu wassalaamu ala man istafa wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Ñu ngi nuyu mbokk yi, di ziyaar, ñaan sunu Boroom mu boole ñu defal tawfiq. Vidéo bi ñu bokk àndaale, nañ ci amoon ay jàngat, jàngat yu gàtt bi idnillahi subhaanahu wa taala. Jàngat yi dem ci ñaari mbir. Bi ci jiitu mooy ci forme bi, ñaareel bi ci fond bi, ci wax yi nga xam ne ngóor si di Bara Ndiaye yëkkati na ko, te lépp tegee ci ñàkk a xam, ci ñeme Yàlla, dëgër fit ak lu rek ne yaa ko xam. Waaye bala ñëw ci loolu, su ñëwee ci forme bi, su fekkee dañoo contextualiser vidéo, day gis ne liy feeñ mooy dafa am kuy interview. Ki interview mooy lii métier lan la moom. Ki interview moom ab officiellement ab narkat la, mooy c'est un menteur public. Mooy métier mooy lan? Moom day nar, wax lu nekkul dëgg, jëmmal lu du dëgg, nit ñi daal di koy seetaan, daal di reetaan, mu am lum ca am. Moom noonu lay gañee, moom noonu lay gañee dundam. Moom narkat la moom. Muy interview koo xam ne tamit ci lañ ko njëkk a xamee mooy métier boo xam ne da koo lal cee nar ba am ci rek siiwaange. Bokk na li firnde loolu mooy Bara Ndiaye bokk na ci ay mbir yu doon wax, mooy am na ndomba goo xam ne comme ko takkal doo dem kaso. Moom ci boppam mu doon takk ndomba, ñu ne ko xëcc ko doo kaso. Kon moom la mu dem officialisé mooy ndax nar ak ndax nit ñi ci paj goo xam day wax da koy moom da koy faj. Nañ ko xamee tamit na mu siiwee, da koo jaaree ci ay nar, ndax moom it dafa amoon nekkoon ci benn groupe, gis benn homme politique bu ñëw tuumal ay mbir.
Moom mu ne lañ ko tuumaal noonu la amee, waaye ci tënk rek moo wax rek ñu koy défendre nañ ko défendre baaxut. Moom su ñëwoon ci plateau yi dina ko défendre noo xam ne lépp ci ay nar la koy teg nag moom ci gis nañ ba moom daal ñi ngay gis ñu koy défendre gis nañ ñooñu mënuñoo nar, moom mun na nar, mu daal di ñëw nag daal di dëgg jëmmal loolu. Kon rek koo xam ne ñaari nit yoo xam ne soo leen doon jël teg leen ci li nga xam ne moom mooy li ñuy tuddee wala boog di leen natt ci balance lu ñu tuddee valeur yi nga xam ne moom la ñuy woote, day gis ne ñoom ci suuf la ñu nekk, ndax li yées ci li mën a yàq jikko moom la ñuy def mooy nar. Kii da koy def officiellement, moom kii interview moom loolu mu nëbb ko moom métier am, kële di ko def ci loo xam ne anam goo xam ne anamu ndaxaate la. Ba tey rek comédie la rek, bii nit ñi dañuy xam ne comédie la, d'accord ci. Ba leen ñi ngi xam ne comédie la, ñu daq ndax leen, mais ñëpp seen xaalis dañ ciy jeexe. Mais taw ñu indi lii, c'est-à-dire ñaar ñooñu ñoo toog di wax daal di ñëw di dal alquran ak sunna, di dal ñoo xam ne rus nañoo taxaw ci pénc di wax lu nekkul dëgg, di wax lu leen leerul, waxuma sax di wax lu nekkul dëgg. Ñaar ñoo taxaw di critiquer ay jëf yoo xam ne fañ koy jëlee mooy alquran ak sunna. Ñaar ñoo taxaw di wan ne ñoom ñooy bëgg a delloo nit ñi ci valeur dañ koo perte, mooy dellu ci mag ñi lañ nekkoon. C'est-à-dire mag ñi nekkoon ay comédien lañ woon, c'est-à-dire li ñu bëgg a yóbbu nit ñi kon mooy mag ñi ay comédien lañ, ay charlatan, ay waxkatu lu nekkul dëgg, ñoo xam ne ñoom ñooy ci ñooñu lañ war a loolu moo nekkoon la mag ñi nekkoon. Waaye rek muur moom jigéen daal di muur kanamam muur léppam, loolu daa wuteeg li mag ñi nekkoon. C'est-à-dire valeur Sénégal mooy lan moom kon dañuy tolérer ab ay narkat, ay comédien, ay fenkat, ñu leen jël ci loolu. Loolu lay tax ñu koy utiliser à chaque fois, te moo ñuy gën a yitteel ci vidéo bi, moo ñu bari ñu koy faral yitteel mooy dafa am benn dëgg suy dëgg ci li muy tege. Waxee dëgg gi nga xam ne mooy lislaam, dafa ñaari mbir yoo xam ne moo koy may doole, mooy an nusuus ak al aql, mooy teg ci ak xel. Diine dafa la muy wax daf koy teg ci ay tegtal jóge ci Yàlla sunu boroom. Yàlla sunu boroom fa mu wax ak ñun mooy alquran ak sunna. Waaye tamit diine la muy indi dafay tege ci xel, ba soo ko bëggee tinte da ngay wax lu wuteeg xel. Waa caaxaan suñ bëggee contourner dëgg googu nañu amuñu ay texte ne feeñ ci Bara Ndiaye li muy wax teg ko ci ay dil la teg ndax xam ko jàngu ko. Te loolu tam beneen problème lay posé, mooy dañuy faral di wax naan na nga daare xaw ma lan waa da fekkee ne yii mooy ñii ñooy génne ci daara yi moom daara dañ ko war a tëj, war def assise nationale ci daara yi, xam naa ñu ngi koy def jéem a xoolaatu ñuy defaat ba jàngal nit ñi lu am njëriñ. Loolu damay fàttali parenthèse pour Marty ci téereem bi mu def ci étude sur l'islam, ba muy wax ci daara yi nekkoon Sénégal, lam doon wax autorité coloniale bi mooy doon wax ne bàyyi leen daara yi ci tënk, doon daara yi amuñu njëriñ en fait, ndax ña ñuy jàngal jàngaluñu leen dara, c'est-à-dire amuñu risque. Daara yi nekkoon Sénégal dañoo ne amuñu woon benn risque, amuñu woon benn problème bu ñuy posé pour ñoom ñu mën a continuer coloniser Sénégal yi. Mu ne au contraire nag, mu ne xam ne au contraire su fekkee da ngeen a bëgg a jël commencé di leen tere daara yi, loolu dafay indi beneen loolu daf ñuy far gàllankoor. Kon balee nag seeni daara. La chaque su fekkee ne daara yi ñu mel ni Bara Ndiaye mi la ñuy produire, loolu Paul Marty doon wax dëgg la ci inefficacité bi nga xam ne daara yi am na ko ak ñekk njëriñ gi ñu am, ndax duñu former ay nit yu dëggu, duñu former ay nit yu am xam-xam, te bari na ci ñu mel ni Bara Ndiaye duñu former say nit ñoo xam ne la ñuy wax mën nañ koo teg ci xel mu ñor. Bu ñu fàtte nag intelligence bokkul mel ni de Bara Ndiaye ku muus la, waaye nekkul ku xelu muus. Mooy nit dina yenn saa Yàlla dina am ay pexe yu muy mën a ndaxee nit ñi, caay caay ca lool, te Bara Ndiaye ku saay saay la ci lool, waaye nag xel dëgg li ñuy wax intelligence du ko am. Mooy intelligence malignité dafa am différence bu ca am. Moo tax fi ñuy jaar mooy waa caaxaan suñu bëggee nag continuer dëgg googu nga xam ne la muy tege mooy dafay tegu ci ay textes yu leer, ci xel mu ñor bu set, dañuy jaari nit ñi pour daal di xeex dëggoo mooy ci ay émotion. Ndax émotion su ñëwee rek raison dafay làqu. Moo tax ñu bari dañuy faral di ñëw suñ ñëwee ci Afrique dañuy faral di jiital soo gëmee kémi yi dañ koy def, colonisateur yi dañ koy def, suuf yi dañ koy faral def. Suñ ñëw rek dañuy ñëw jël fibre mooy Sunu askan, fiibaru nit ku ñuul. Daal di commencé jël mbir boo xam ne la muy indi ca la muy basé mooy ci émotion. Émotion googu nag mooy yóbbu ñoon ci haine. Soo demee sax ci extrême, mooy foo dem ci dëkk yi ñi nga xam ne ñoom ñooy les extrémistes, loolu la ñuy basé xataa ci l'islam. Soudan la fa ci la nga xam ne ca la ñuy def ba ay nit mën a reyante ba dootu mën a indi nusuus yi, du leen mën a convaincre, texte du leen mën a convaincre, xel du leen mën a convaincre, mooy fexe ba opposé nit ku ñuul ak arab. Soudan Sud, guerre ba la ko waral te munte jeex, loolu moo ko waral. Daesh su ñëwee tamit te la ñuy fexe mooy fexe ba teg émotion, mooy xel dootul am, texte dootul am, émotion lañuy teg. Xoolal nguur yi seen ni ñuy doxalee, ni ñuy rey, ni lekkee suñu xaalis, ba nga xam ne ki dootu gis dara, moom rek day ñëw rek am lu mu bëgg a défendre, mooy alalam ak ay mbiram. Moo tax loo ko indi te mu sànni fële. Ñii tamit soo ñëwee kémit bi la muy def di insister à chaque fois, di insister nit ku ñuul, nit ku ñuul, sunu maam yi, sunu maam yi, arab yi, arab yi, nga xam ne léegi la mooy léegi da lay jël nga daal di bañ lépp loo xam ne da ngaa jàpp ne ci arab yi la jógee, nga bañ ko. Lépp loo xam ne nag dañ la ci maam yi jógee nga looloo baax. Te nag lu ci ëpp sax la ñuy wax ci maam yi jógee jógoo ci ñoom, waaye loolu la ñuy jiital. Soo ñëwee tamit ci dëkku occidentaux yi nga xam ne ñooy parti extrémiste, nga xam ne ñooy gagné, wala droite, l'extrême droite, nga fa ne ñoom ñooy seen commencé, ñoom le vent en poupe. Dangay gis ne ñoom it à chaque fois li ñuy jël mooy émotion yooyu, dañuy fexe ba nit ñi daal di bañ étranger yi, wala bañ l'islam, wala bañ arab, ba lépp lu leen mën a wax dañ koy jël. Ndax émotion boobu dootu ci mbir yu leer yoo xam ne soo xalaatee xam ne demewut nii, nit ki dootu ko mën a gis, ndax am na benn mbir bu ñu yëkkati ci moom. Moo tax waa caaxaan naf shay li ñuy jël, ñu ko ci gis rek day ñëw daal di insister, ñëw taxaw nit ku ñuul, arab, mooy def ci sa xel ne waaw, man lépp dama war a def lépp ba nit ku ñuul daal di koy jëmmal. Fexe ba léegi nag lépp loo xam dana arab la jógee, ma daal di koy bañ. Noonu la nit ñi di doxalee, noonu la dëgg ak caaxaan, noonu lañ yàgg di te xëy mooy dëgg dafay nekk ci ay textes yu leer lu tege mi xel kële indi ay émotion. Moo tax ñaari mbir la ñuy faral di yëkkati, day yëkkati à chaque fois, mooy nit ku ñuul wala bokk askan, yëkkati li nga xam ne moom mooy lu jëm ci wàllu jigéen. Foofu la Bara Ndiaye jaar tey. Waaye soo à chaque fois soo settantale bu baax la ñuy wax, dangay gis ñu réere islam lañ, waaye ñu réere histoire lañ, dangay gis ñu bari caaxaan lañ, ay tappalekat dëgg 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 la ñuy doon. Lu tax moo loolu? Nañ jël Bara Ndiaye. La mu njëkk indi mooy nee na mag ñi ñoom xamuñu woon jigéen yuy muuru, mooy muuru ba daal di muur lépp, mooy daawuñu muuru nii. Kon muuru mi, muuru gii ni ñuy muuru, muuru gu bees la, kon nu ñu muuroo neneen. Loolu su fekkee dañ ko teg ci xel bu rafet, mooy kon lépp loo xam ne mag ñi daawuñu ko def mbaa def ko, loolu mënut a doon lu baax. C'est-à-dire suñ jëlee logique bu Bara Ndiaye teg ko ci xel, mooy lépp lu mag ñi daawu def, def ko mënut a doon lu baax. Waaw, Bara Ndiaye, mag ñooñu ñoom, moom Bara Ndiaye moom tey député la, te Assemblée nationale la muy doxee teguñu ko lu dul sax ca la ñu jëlee ci ca tubaab bi seen doxalin, constitution Sénégal yi ni muy doxee assemblée. Mag ñi xamuñ, jigéen ñu xam lu mel noonu. Bara Ndiaye moom ci loolu la nekk tey, moom ci loolu la nekk. Moo ko jaral lu nekk, jaral na ko fenal ay nit, jaral na ko xaste, jaral na ko xeex, jaral na ko ñu menacé ko ci. Moom ci loolu la nekk. Waaw, ndax loolu moom jël na ko nattee ko ci mag ñi lañ nekkoon. Mag ñi bal ñoom dañuy wax mag ñi daan doon xeex loolu, dana ko mag ñi daan doon xeex loolu. Kon mag ñi lépp loo xam ne kon dafa, kon soo xoolee da ngay gis ne kon mbir mi dellootul ci ne ñoom dañoo bëgg a défendre benn culture africaine, déedéet. Parce que fekkoon ne culture africaine wala boog nit ñi ñuul ñi lañ nekk wala mag ñi nekkoon ñoom lañ bëgg a jëmmal, kon Bara Ndiaye tey day taxaw yor pankartam di xeex laïcité, di xeex li nga xam ne moom mooy doxalinu Sénégal niñ koy yore réew, mais moom daa bokk ne tey yi nga xam ne ñooy décider loolu. Kon kooku nekkut ne bëgg a défendre mag ñi moo ko tax a jóg, wala défendre la muy wax moom la mag ñi nekkoon moo ko tax a jóg. Kon dafa am benn haine wala bokk lu mu bañ, l'islam la bañ, mooy daa am l'islam lu mu bañ, bëgg koo jaarale foofu. Bañ bi nag mun na ñàkk koo xam a tax mu bañ ko, mooy dafa xamul dara moo tax mu bañ l'islam, mu jàpp ne dafa bañ l'islam. Kon su fekkee ne mag ñoom xamuñu ne ay député, xamuñu woon laïcité, bal dañ ko doon xeex.
Waaw, bañ mën a dem ba mujj jamono ñoom lañ xamuloon léegi ñun ñu koy def daal cee nekk. Waaw, léegi tamuñu ñu mën a ñun daal di dem jëli ci tubaab yi daal di ciy fier. Waaw, te mën a bañ a jëlee ci arab, fekkee sax lii ci arab lañ ko jëlee, lan mooy ngaañ gi? Ah, su fekkee la mag ñi doon xeex ñun léegi moom la ñuy def, ñun moom la ñuy jëmmal, dañu nekk tey jii, waaw, nekk ca ba moom mu nekk ca di ca liggéey. Ki nga xam ne mooy leader am politique, soo demee ci programme am la muy wax lépp amul lenn nekk lu dul jëmmal démocratie, nga xam ne dañ koo jëlee feneen, nekk lu jëmmal laïcité, feneen lañ ko jëlee, jëmmal justice bi nga xam ne moom ñoom moom la ñuy xeex, fañ ko calquer lépp ci tubaab bi lañ ko jëlee. Waaw, su fekkee ne ñoom loolu kon mën nañoo jëlee ay mbir ci tubaab yi, waaw, lu tey ñu mën a kon jëlee ay mbir ci arab yi lu ci nekk, su fekkee ne li muy wax ci arab yi lu jóge. Ñi doon mës a dégg ñu daal di ne mag ñi mosuñoo sol costume cravate. Mag ñi wax ne est-ce que doon na sol costume cravate? Moom leader am costume cravate lay sol. Su demee ensemble ñi nekk costume cravate lay sol. Mosul ñëw daal ne mag ñi daawuñu sol costume cravate, bu kenn sol costume cravate. Waaye kon jigéen bu ñëw muur kanamam, sagam mag ñi daawuñu ko def, kon la waruñu ko def. Kon nga xam ne caaxaan lay tappale la. Kon l'islam dafa am lu ñuy xeex. Ñoom dañuy dégg way yoo xam ne seen mag ñi wax daawuñu ko déglu, dañuy fecc fecc yu seen mag ñi daawul déglu. Seeni jabar dañuy teg ay greffage, greffage boobu seeni jabar mag daawuñu ko teg. Dañuy xeesal xeesal goo xam ne seeni jabar mag daawuñu ko xeesal. Ah, kay caaxaan kese la ñu nekk yoo xam ne seen mag daaw loolu yëpp dañ koy bàyyi, loolu moom baax na, dara nekku ca. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo di muuroo moo seen kanam, ñoo ñoom dañoo war a daal leen di diir. Ñoom suñ defee lool rek ñoom dañoo xeeb mag ñi wala ñoo xeeb suñu culture. Mais ñoom moom xeebuñu culture moom. Mën nga sol costume cravate làkk ay français, loolu nekkul xeeb ñoom Sénégal lañu seen culture, loolu duñ ko xeex. Mais li ñuy xeex mooy lan? Mooy jigéen boo xam ne daa bëgg ñëw daal di jëfee la ko Yàlla digal, ñu loolu culture arabe la. Kon nga gis ne kon ñoom soo seetantele ba ci biir, Napoléon moo leen gënal Muhammad. Loolu mooy xaqiqatu mbir mi. Ndax lépp lu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy fexe ba ne lii mbiru arab la, du mbiru diine, bañ loola ko la fi Faidherbe bi bàyyi, loolu ñu daal di koy jëmmal, wéy ca di ca nekk. Ñii ñooy ñëw tey di jàngal nit ñi lan lañ war a taxawee. Kon yoon bi ñu jaar nii, bu kenn jàpp ne te nag exemple ko Jabaar Njaar, mais koo ci jël rek nga settantal, da ngay gis ne lu baree bari ci la muy nekk jëlee ko ci Sénégal, jëlee ko ci africain, moo xam kémit yi wala da ngay gis ne lañ falsa, da ngay gis seen démonstration yëpp dañuy fexe ba la ñuy wax dëppoog la tubaab bi di wax. Ñoo ñuy wëlbati la jox ay leçon de morale ne la yow bul topp arab yi, te ànd ak ne yow la ngay topp dul arab, loolu de ci ñëw. Mais ñoom soo xoolee seen biir la ñuy topp du nekkul jëlu seen mag, feneen lañ ko jëlee, waaye loolu moom baax na. Xalaalun lana wa xaraamun alaykum, lii mooy seen yoon moo lay yëgle. Kon loolu ay tappale la, ay caaxaan la, ay mbir mi mbiru arab yi la, ah ñun dañoo war a def nangam arab bi ñu def, loolu ay caaxaan la, ay tappale la yoo xam ne ñu ngi bëgg xeex diine, xeex sunna, te xamuñ fi ñu ko jaaree ñu koy yëkkati. Léegi su defee rek nga ne man nit ku ñuul laa, kon léegi damay def lépp loo xam moo nit ku ñuul ñi moom lañ doon def, ne sama mag dana def sangam ak sangam. Ànd ak de bokk na ci li gën a suufe ci raisonnement, li gën a ñàkk doon raisonnement bu jub, mooy ne man lii la sama mag doon def, wala boog samay maam lii la doon def, wala ñun lii lañu amoon culture, loolu moo baax, wala boog lépp lu samay mag defoon baax na. Loolu ay caaxaan la. Say mag mën nañoo doon ñoo xam ne seen xam-xam bariwul woon, say mag mën nañoo doon ñoo xam ne seen culture baaxul woon. Moo tax lislaam mës ta jël loolu def ko argument. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee, même argument yi la ko arab yi doon tegal, ndax moom li ñëw mooy li Yàlla indi la Yàlla teg la indi, wala boog li Yàlla indi la ko Yàlla jox la fi indi ci alquran ak sunna. Ba mu ñëwee ñoo xam ne bëgguñoo topp loolu, li baari ngay wax lañ ko doon wax, waaye ñun de li xamuñu ko, suñu maam de, suñu mag daaw ñu ko def de, kii daf ñoo bëgg yóbbu ci beneen diine de, kii daf ñoo bëgg a def loolu leneen. Bal mu nga wax sa yonent yëpp loolu la leen seeni umam wax, seeni xeet Genre argument yi la leen jox, mooy argument tappale dong la. Wala Yàlla wax ci Muusa mu ne falamma jaa'ahum Muusa bi ayatina bayyinatin qaalu ma haadha illa sihrun muftara wa ma sami'na bi haadha fi aabaa'ina al-awwalin. Ba Yàlla ba Muusa indee la mu jugee ci borom bi, mu doon ay signes yu leer, ay adilla yu leer, ay preuve leer, la ñuy wax ne ah dañ ne ñun de lii de nekkul lu njabar, ñu ne nekkul lu njabar, ñun lii dégguñu ko ci sa sunu baay yi nga xam ne ñoo ñu jiitu, déglu jotuñu ko sunu mag yi ñu jiitu. Moo tax loolu lañu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla sunu boroom nettal ko bari, mooy argument bu mel noonu, mooy argument waa caaxaan. Bal qaalu inna wajadna aabaana ala umma wa inna ala aathaarihim muhtadun. Ñu ne dañoo fekk sunuy baay, sunuy maam ci nekk ceeb yoon, ceeb doctrine, ñun ci yoon boobu ñu seeni trace la ñuy topp. Xam ne kon képp ku ñëw daal di jaar ci yoonu yonent yooyu noonu, nekk ci dëgg ko, waa caaxaan dina la joxaat même argument yi ñu jox yoonu yonent yi, doon joxoon yonent yi. Moo tax Yàlla di wax tamit tey Suuratu Baqara mu ne wa idaa qiila lahum ittabi'uu maa anzala Allah qaaluu bal nattabi'u maa alfaynaa alayhi aabaa'anaa awalaw kaana aabaa'uhum laa ya'qiluuna shay'an wa laa yahtaduun. Mu ne su leen waxee topp leen li Yàlla wàcce, mooy topp leen li Yàlla wàcce lañuy wax ñun, ñu ne lañuy topp mooy lañu fekk suñu baay. Waaw, fekkee seeni baay nag ñoom daawuñu xelu, fekkee ne seen baay nekkul ñu jub. Moo tax ñu mel nii la ci Yàlla toftal rek la. Wa mathalu alladina kafaru ka mathali alladi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaa summun bukmun umyun wa hum la yaqiluun. Seen ñoom dañuy dégg ni alquran rek, waaye da mel ni ay son rek, mel ni berger bi wax ji muy wax xar yi di leen yuuxu, di leen woyal, ñu koy topp. Ñoom dañuy dégguñu dara ci berger bi, waaye dañuy dégg nii rek benn son rek ñu daal di topp, daal di romb. Ñoom nafsu shay la ñuy def. Su loolu leeree ci lay ñëw ci li nga xam ne mooy ci fond bi, mu làmboog ay fen. Fen bi jiitu mooy ne muuru dafa nekkoon aaday arab. Loolu mooy fen la bu mag meew. Dafa mel ne mbokkoom la sax balaa ñu day faral di wax ne koy faral di wax lu bari ne mag su fekkee ne daa fent mënoo da ngay fen ne ko yaa mën a meew. Ndax bari jaay day meew mooy ne te loolu fen la bu mu for rek. Mooy ci lan? Mooy ne arab yi dañ daan, mooy seen aada arab yi mooy muuru. Loolu ko xam tuuti, jàng tuuti rek, am benn formation bu ndaw ci soir rek, di xam alquran tuuti, di nga xam ne arab yi bokkul woon ci seeni aada ñuy muur seeni jigéen. Ban li nekkoon aaday arab yi mooy muri seeni jigéen ñu futteeku. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee, Yàlla digal ko mu daal di digal jigéenu jullit ñu tàmbalee muuru. Ndox ko jigéenu arab yi de, jigéenu jullit ñëpp leen ku bëggul doon jullit nga wut di beneen diine bu nekkul islaam, nga seet ci ku ab ji am na sax yonent bu nekk Sénégal nga dem toppi ko ne moom mu nekk yonent seen yonent, ngeen bay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Koo xam ne li yonent bi nekk arab da la déranger, Alxuraan nekk arab da la déranger, nga wut beneen diine. Te loolu ñoom la ñuy def sax nag lu bari, waaye bul fen. Li nga xam mooy muuru ci boppam, waxuma la arab yi jege wu ñoon di muur seen yaram bay muur seeni kanam. Lan xamoon mooy di futti seeni jigéen. Wala boog arab yi balaa ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax civilisation ak culture day faral di dox, waaye balaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, jaahiliya li ci ëppoon mooy jigéen dañ daan muureeku. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu leen digal muuru, Yàlla sunu borom miy digal muuru dafa leen ko defal comparaison ak lañu xamoon ca la arab yi doon def. Moo tax ci surat Ahzab mu ne waqarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyati al ula. Moo tax mu leen sax leen seeni kër, Bu leen di tabarruj. Tabarruj googu mooy génn goo xam ne génnuk ñàkk muuru la, comme na nga xamee ne ñi leen jiitu ci aljaahiliya ñoom noonu lañ doon def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkoon ne arab yi dañ daan muur seeni kanam, du wax saxaaba yi ne su fekkee ne da ngeen di wax ak soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxlaa dara, na nga leen na nekk ci ginnaaw kiiraay, mooy na nekk ci ginnaaw loo xam ne dafa muur seeni kanam, mooy kiiraay gi dox seen diggante ak ñoom, mooy muur kanam. Du leen ko wax ndax ñu ngi koy def ba pare, ndax Yàlla nu muy ñëwee di leen wax loo xam ne leen digal loo xam ne ñoom ca la ñu nekkoon, su fekkee ni am na xel. Ndax Yonent bi sallallahu lan la wax, Yàlla suñu borom lan la wax ñi gën ci góor ñi? Mooy fàtte ne saxaaba yi Yàlla moo ne wax naan, moo wax ci saxaaba yi ne Yàlla dafa ñu xamal ne saxaaba yi Yàlla daf leen bëgglu, dafa def seeni xol bëgg ngëm. Walakin xabbaba ilaykum al imaana wa zayyanahu fi qulubikum. Yàlla dafa leen a bëggloo ngëm ba pare rafetal ko, taaral ko seeni xol. Wa karraha ilaykum al kufra, mu bañ loo leen kéefar, wal fusuuq ak kaccoor. Ñoom bëgguñu woon ay jigéen yuy muureeku, Yàlla daf ko bañ loo seeni xol, teg xeesal, teg ay greffage comme ni ko seeni soxna ñoom defee. Wal isyaan ak mooy borom bi. Ñooñu la Yàlla sunu boroom wax ne son di wax ak ñi nga xam ne ñoom Yàlla dafa jàkkaarloo ñoom ne yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin min an-nisaa, yéen bokkoo leen kenn, yéen amul kenn koo leen bokkoo leen kenn jigéen ñi, amul kenn koo leen fi koo leen yemal. Mooy ñii ñuy wax naan arab yi ñoom ñoo gën seeni maam yéen, ndax Yàlla moo leen ko wax. Léegi nag gëm Yàlla moo ak weddi Yàlla rek, suñuy maam ñii ñoo leen gën, Yàlla moo defee ñenn ñoom arab lañu woon. Ñi leen dal mooy li al yahud leen dal ba ñu weddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wallahi ñoom ñoo yées yahud yi sax ci yenn mbir yi, ndax am na yahud yu bari doon nañu rus dugg lislaam pare, suñ dugg lislaam pare duñ caaxaan ca nekk ci caaxaan yi ñu nekk, ndax ci bokkul ci ñun ñu weddi ko. Ñoom noonu la ñuy doxalee ay ngir ay arab lañ, duñu ay arab ak nangam ak nangam. Te Yàlla fii suy wax ak ñoom, lu lay wax ak ñoom ci wàllu lislaam, imaan la leen Yàlla yëkkatee. Ñooñu la Yàlla wax jàkkaarloog ñoom ne leen nag su fekkee da ngeen wax ak kon ñii, mooy kon ñi gën ci góor ñi, soo leen wax ak ñi gën ci jigéen ñi, fas'aluhunna min wara hijab, wa ida sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Soo leen bëgg waxee ñoom loolu soo rek ñoom na nekk ci ginnaaw xijaab. La shakk ku nekk ci biti dox mënoo ñoo nekk indi benn xijaab mu nekk seen diggante ngeen koy mu ab rideau. Xijaab bu dégg lu dul muuraay goo xam ne soo leen di wax seen kanam dafay nëbbu. Yàlla sunu borom mooy wax ak jigéen ñi ñu muuroo, dana ko yaa ayyuhan nabi, yow yonent bi. Ab yonent bi nekk yonent arab yi, loolu yéefar yi ñoo koy wax. Ab yonent lay booy ñëpp la ko yónni. Inni Rasulullah ilaykum jamia, ci ñëpp. Yàlla na ko yaa ayyuhan nabi, kon yonent boobu Yàlla waxal na ko qul, waxal li azwaajika, say soxna. Ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñoo xam nekkuñu ay arab, am na ko nekkuloon arab, Safiya du arab. Na ko yaa ayyuhan nabi qul li azwaajik, waxal say soxna, wa banaatik, say doom, wa nisaa'il mu'miniin, ak jigéenu jullit ñi. Su fekkee Bara Ndiaye moom jigéen bokkul ak ci li nga xam ne mooy jabaram, bokkul jigéen jullit ñi, bokkul jullit ñi, te wax na ci ay wax yoo xam ne Bara Ndiaye mos naa wax yoo xam ne waxi kiifar la, xam na dellu ñu xam tuub nag tuubu ci ay waxi kiifar, weddi alquran, weddi Nuux alayhi salaam, dund gi li Yàlla waxum la dund, weddi ko. Xaw ma na tuub na jël tuubu ci, fekk tuubu ci nekkul ci lislaam, ndax alquran lu leer yi alquran la weddi. Waaye Yàlla moom jullit lay waxal, waxoot kon arab bi, waxoot nangam jullit ñëpp. Yudniina alayhinna min jalaabibihinna. Jilbaab su nga waxee mooy lu jógee ci kaw ba ci suuf sëppu.
Moo tax saxaaba yi bari ñoom ba ñu déggee aaya boobu lañ ci déggee, lañ ci dégg ak julli gi ñu jullee ci mooy dafay jóge ci bopp bi daal di sëpp muur lépp. Ak wute gu am ndax dañuy muur kanam ndax da ca bokkul, mais ñoom loolu la ñu xamoon. Waaye li mu soxla fii mooy amul fenn foo xam ne ko arab dañ koo xamoon, l'islam moo ñëw andil leen ko. Muur lépp l'islam moo ko andi. Ñoom ñëpp ñu dëppoo ci ne su fekkee ne dafa nekk ci kanamu lu mën a ni fitna, kanamu góor mën a fitna, muur kanam day doon lu ñu sopp ci lan, ci l'islam. Kenn wutu arab moo ko andi. Ñu wute nag ndax léegi nag mën naa des Yàlla naan wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, duñu feeñal seeni taar lu dul la ca feeñ. La ca feeñ mooy lay sëpp ci jilbaab ñu koy séen rek, wala mooy kanam gi ak xar kanam gi ak li nga xam mooy dëgg loxo yi, ndax loolu mooy feeñ. Ala kulli xaal loolu lépp nekkut moom mooy li ñu tax a jug ci wuute gi amut. Mooy li am solo mooy li jëmmi muuru, muur kanam, muuru koo xam lépp da ngay muur lépp, fa mu jóge werante ci ameek waxtaan ci ameek damay dellu rek mooy naka lay déggee aay sàngam, naka lay déggee xadiis sàngam. Waaye musta doon mukk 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 arab yi ñoom ñoo doon muuru, léegi am ñu ñoo topp arab yooyu ci muuru googu ñu muuru. Xanaa caaxaan mel nii te dañ koy wax mel ni dëgg la nag. Nii fen yi fen ni ma jàmbal yaa ñëwee di fen, Yérim Seck di fen, ñoom ñëpp tam mag ñi leen yar nag. Koo ci gisee kër mag gi la bokkam. Yérim Seck mu daa ko fen ci kaw suuf, dangay gis ne ab ñeseen la, da koy waree sax moom Yérim Seck day taxaw di wane moo da am sirr goo xam ne yenn saa yi da asraar goo day wax dafa ak Sénégalais de am na loo xam ne du ko wax quoi, ndax loolu ci asraar lu bokk moom, loolu mbóot la. Dama jàmbal waxu fu mu bokk. Bara jaay dëkk fenkat yi gën a mag Sénégal, foo dem ci kër mag yooyu lañ bokk loolu. Ay fenkat yoo xam moo xam ne c'est avéré, c'est-à-dire ñëppay dëppoo dañuy fen, fa la ñuy jàngee, ñoo leen yar. Day nii ñëwee taxaw di la wax ci droit loo xam ne dara du dëgg, di la wax dara, di la wax ci politique loo xam ne ko histoire ba dañ ko dund démb, ñëpp fekke ko, ñu lay fen. Loolu lay ñëwee ci diine Yàlla ñu di la fen nag. La muur moom arab yi ñoo koy def. Dina jox ay date nag, soo ko laajee date bi wax naan ay 84 du lu mosu wax sax kañ, xamul sax kañ moo njëkk muur Sénégal, kan moo njëkk muur kan xamu ko, mais day wax rek ndax fen moom da Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne fen du fa gàcce, wallahi alazim. Sénégal mën ngaa fen fen yu doy xepp, ñëpp xam ko, ba ñëpp xam ko, mu nga def ko répété ko répété ko répété waat ko, du wàññi dara ci sa daraja, du wàññi dara ci sa maqaam, du tax nit ñi bàyyi la, du tax ñu bañ laa déglu, dañuy continuer di déglu. Fekk na rek am mbooloo moo xam ne fen ya ngay fen arrangé na leen, nekkuñu dëgg boo xam ne ca la ñuy, ca la nga xam ne moom la ñuy taxaw mooy dëggu. Te loolu nag arab yi leen ko gënee fuuf moom, ndax arab yi avant Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon nañ li ñu bokkoon nañ si lañ daan taggee seeni nit mooy bañ a fen. Xaw ma nag léegi nag yéen a ko lijjanti, man maanaam citoyen du monde lay nit ñu seen nekku ci léegi seen maam yi fekkee ñoom ngeen nampee fen yi, kon foofu arab yi leen gën yéen moom. Ndax Sénégal moom ñu fi fen ñëpp góor boo jël rek, c'est-à-dire corporation boo jël rek day gis ni ñi fiy gën a weeg ñoo de ñu dàq fen. Arab yi loolu bokkoon na li ñoom dañ ko doon jommal seen bopp. Wala Abu Sufyaan ak nekk gu bu nekk yéefar ba mu jàkkaarloo Xiraq mu koy laaji laaj Yonent bi sallallahu ak bañ gu mu bañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamono jooju noonu balaa muy tuub, nekkub saxaabi, nekkub jullit, amul benn nar bu mu dugal ci wax ja, ndax rus na wax lu nekkul dëgg, ña nga xam ne ñoo ànd ak moom daal di xam ne kii nga wax du dëgg, loolu rus na ko. Yéen jommoo leen lu mel noonu. Foofu arab yi leen ko gënee yéen moom jamono yéen seen ñii laa wax de, te seen mag yi nga xam ne ñooy xaw a soo yëgate tuuti nga fekk tam ñu mën a nar, nga xam ne nar rek la doon def. Waaye nag Sénégal moo doon dëkk boo xam ne nar, te da ngay gis dañ ko codifié, mel lu fa yàgg la nag sax, ndax amoon nañ benn code boo xam ne benn ethnie bu doon codifier seen vie sociale, bokkoon la ñu bindoon ci seen code yooyu noonu mooy nar bu yàgg, mooy li ñuy faral di wax rek, fen bu yàgg dëgg la. Waaye nar su demee am 40 ans dañ ko nangu. Moo tax gis ne da fekk lu bari dañ ko doon xeex, mu nekk ay nar, Mbéthio Thioune ay nar la nekkoon. Bam ne mu yàgg nañ ko nangul càntakoon mu feer faatu ñu koy xëccoo, te ay nar kese la nekkoon. Waaye sooy tàmbalee mën nañu li nga nekk nar la, même bàyyi bay tàmbale ñoom ñëpp dañ ko weddi woon, ndax lu nar la fay du gekk mel ni nangul nañ ko ko. Mooy Sénégal da ngay nar na nar bi yàgg rek, su demee ñu daal koy nekk ci biir.
Soo doon topp ay li bokk ci taar yi nga xam ne moom la société Sénégal am, défaut yi seen du jeex. Waaye loolu nag day doon sax mën nga ko fekk fépp. Mooy civilisation boo demee rek mën nga fekk lu baax, mën nga fekk lu bon, waaye bii moom loolu leen bon la te lu yées la nag, moo gën a yées ci kaw suuf. Kon li jiitu mooy jëmmi arab yi dañ daan muuru lu ay fen la. Ne jëm bi muur kanam lu arab yi ñu ko jël lu ay fen, ñaari fen la. Muur kanam, muur yaram, ci bépp jullit bu koy def du ko tegtaloo jële ko lu dut fi nga xam mooy alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ku xam àdduna muy doxee dina xamit ne la ñuy génne sa ñoom di ko wane sax ñu tuddee lu burqa ne ko sax arab ñoo koy def. Sax dañuy jël di ko indi sax duñ xam lu mu doon. Soo demee ci Maghreb bi ñu ña fay muur seeni kanam ñooy gën a ñooy féeti suuf, ñooy muur seeni kanam. Su fekkoon ne aada la, su fekkoon ne aada la, aada arab la, da ngay fekk ñuy muur seeni kanam. Soo demee ci dëkk mooy ñi nga da ngay fekk ne ñoom ñëpp koy def wala ñu ëpp dañ koy def, donte nekk ci diine, waaye da ngay fekk ñuy muur seen kanam mooy ñoo xam ne dañoo nekk seeni diine di jaamu Yàlla sunu borom, ñooñu ngay gis ñuy muur seeni kanam. Ña nga xam ne ñoom dañoo wàcc diine ji topp ñu diine duñu muur seen kanam, mooy wane loolu nekkut seen aada bu ñu def. Waaye léegi fekkoon seen daa doon seen aada, léegi ay nit daal di ñëw naan léegi ñun dañoo bëgg a topp aada boobu, léegi lan moo ci problème bi? An lu ci sa yoon? Yaa ngi sol sa yére yu rëy yu la ëpp foofu ngay lëfër lëfëri, kenn waxu la dara, bala ci ngay lëfër lëfër rek say yére yu rëy, nga am droit solo na neex. Waaw, léegi ana keneen moom ñoon day solo noonu, loo ko koy lu ci jar ñëw di ko wax de arab la ko jële. Sénégalais ñaata ñoo fi sol yére yoo xam ne jëlee ko ci arab? Am na ñoo xam ne sa indo yi lañuy dañuy toppandoo, mooy moom lañ bëgg. Waaye léegi ku bëggoon ñëw fekk arab yi muur seen kanam, mu mën a muur kanam. Léegi ana léegi nga ne ko léegi du muur kanam sa kanam, fekk arab la ko jëlee. Te ngeen nekk ci suba ak ngoon ci loo xam ne diine xamu ko, Sénégal xamuñu ko. Léegi ngeen ne mën nga ko def, keneen mënu ko def. Kon loolu ay caaxaat la, ànd ak ne ñi muur seen kanam fa ñuy la ñuy wax fañ ko jële ci diine lañ ko teg.